Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen mën di nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubarak, ti di am mbégte ak kontante dalal boroom xam-xam bu mag, mu tudd Sëriñ Abdul Muhaymin Mbàkke, ci doomi Sëriñ Murtada mu Sëriñ Tuuba. Mu fas yéene waxtaan ak yéen tomb bu am solo boo xam ne yitteel na jamono, ndax kenn réerewul mbir ne ñu ngi ci jamono ju xaw a jaxasoo tuuti, ndax crise yi bari na. Ñu ngi tudd azma siyaasiya, azma diiniya, azma thaqafiya, lu nekk, crise politique, culture, crise bu nekk daal ñu ngi koy tudd. Te loolu lépp li ko waral mooy gisinu nit ñi ci seen wàllu diine ak nit ñi ni ñuy dunde seen aada ak seeni civilisation daal, ni muy gisee moom mooy waral loolu. Te loolu dara jiituwu ci diine. Ba loolu tax na nit ñu baree bari ci borom xam-xam yi ñu ngi wax naan tasawuf huwal xal. Jàpp nañ tasawuf daal moom mooy solution, mooy indi saafara ci jafe-jafe yi àdduna dund. Ci kaw loolu, tomb boobu la fas yéene waxtaan tey ak yéen, maanaam histoire tasawuf. Dana leen ko andil leen lan mooy dëgg-dëgg tasawuf ak importance bi mu am. Loolu moom la fas yéene baaxee bokk yi. Ni ñu baaxoo jaar ak képp ku fi ku ñu dalal mooy waxtaane say jaar-jaar tuuti. Ñu bala ñu ko jox kàddu gi ñu aw fa. Moom jàng na alquranul karim Jurbel, kon niñ ko baaxoo def ci Sénégal, ba mokkal fa alquran. Ba mu fa jógee dem ci benn majlis almi bu nga xam ne bu mag la, boo xam ñëpp xam nañ ko, muy bu Sëriñ Habibu Mbàkke, nga xam ne bokk na ci majlis yi gënoon a mag ci yoonu murit. Doy na rek ñu tudd ne Sëriñ Abdourahman Abdul Quddus fa la jànge. Ba mu fa jàngee itam taxul mu bàyyi, mu dem ci école yi nekk Mbora, Al Azhar nekk Mbora, yi nga xam ne waajuram moom moo ko fondement. Ba mu fa jàngee lu bari itam, yemu ca, mu demaat Mauritanie Nabaax yi, ku nekk xam na ne dëkkub xam-xam la, nekk fa di sakku xam-xam ba amee fa lu bari itam. Demaat Maroc, nekk fa ci njàngum académie ba am baccalauréat. Bi mu amee baccalauréat, dugg ci université Sidi Mohamed Boun Abdullah ci faculté maanaam adab, littérature ak li ñuy tuddee ulum insaniya, littérature anglaise, jàng na ko foofu. Fi mu toll nii nag, waxtu wi mi ngi continuer ay gëstoom ci wàllu xam-xam, di traduire ay téere sëriñ bi, di ko tasaare, di jàngatit maanaam mbindum ndono li fi sëñ bi bàyyi, di gëstu it rawat na ci wàllu tasawuf ak l'islam bi sifa amma. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm ci alazhartouba.com.
Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan weer wi nekk weeru njëggal ak yërmande ak goreel sawara ci mboolem jullit. Lépp luñ ci def rek, suñ borom nangul ne ko. Nuyoo bi nag ñu ngi koy jaarale ci waa alazhartouba.com ngir mu jàll ci ñëpp ñu ñuy seetaan. Tey nag dañoo tànnoon benn thème boo xamante ne dañ ko bëgg a séddoo ak mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal. Thème bi nag dañoo tànnoon ni ñu ko tuddee mooy sabab ak cause ak éléments yi tax ak facteurs yi tax kilifa yi nag, bu ñu ko waxee, borom kër yi dañ ciy dugg, mooy parents yi ak kilifa diine yi ak kilifa yi gouverner, kilifa étatique yi, sabab yi tax ñu war a gën a fonkaat njàngaleem tasawuf, ndax tasawuf li mu indi ci Sénégal mooy stabilité ak dal gi. Kon loolu moom la ñuy waxtaanee. Ci biir loolu nag danañ comparer tasawuf ak yeneen idéologie yi. Waxtaan wi nag ni ñu ko tënkee mooy dañuy xam lan mooy tasawuf, définir ko, parce que dañ ne al hukmu ala shay far'un an tasawurihi.
Bala ñuy wax ci mbir, faaw ñu définir ko, bu ko defee mu nekk point de départ ci ñun. Bu loolu jàllee nag, danañu wax histoire tasawuf, tasawuf fan la jóge. Ci loolu tamit danañ wax gis-gisu Sëñ Tuubaa ci tasawuf, Sëñ Tuubaa nan la gisee woon tasawuf, ak gis-gis boobu mu amoon ci tasawuf nan la formé xalaat yi nu politique am, naka ak gis ak philosophie bi mu amoon ci àddina ak ci lislaam. Gis-gis tasawuf boobu nan la ko formé, ak gis-gis boobu lan la jural lislaam ci Sénégal, ak raw ak lan la gisal jural lislaam tamit ci àddina bi yëpp. Kon waxtaan wi noonu lañ ko tënkee. Bismillah. Ku ne xam na ne lislaam bi muy dugg ci Sénégal dafa jaar ci tasawuf, ci la jaaree. Wax ku xam Murabitoon bi ñëw jógee Maroc jaar Mauritanie indi fi lislaam, te ñoom ay suufi la ñu woon. Kon lislaam bi mu fi ñëw jaarul ci jaasi, ñëwul tamit par violence nga xam day ñëw imposer nit ñi ne leen da ngeen di gëm wala mu dagg seeni baat. Dafa ñëw jaare ci tasawuf. Ba tax na kuy seetantal da nga gis ne jullitu Sénégal bi, l'islam dafa jaxasoog identité culturelle am, ak tasawuf tamit dafa jaxasoog identité culturelle am. Ba léeg-léeg sax nga gis nit wax wala mu jëf loo xamante ni donte da ngay xam ne kii gis-gisam ci wàllu diine ak xam-xamam soriwul, waaye bu fekkee xam nga am nga gis-gis bu xóot ci tasawuf rek, da nga comprendre xam ne kii lii am na am lii niveau dimension bu kawe la, niveau bu kawe la ci tasawuf. Kon jullit Sénégal tasawuf dafa yàgg ba dafa jaxasoo identité culturelle ba ci ay waxinam ak ay jëfam ak ay aadaam, ndax Sénégal, ndax l'islam bi mu fi ñëw dafa jaar ci tasawuf. Lan mooy tasawuf nag? Ku ne xam na ne ci taarix, histoire, jamonoy saxaaba yi, xam-xamu diine benn fànn rek la woon, mooy fànn bi jàngal nit ki ni muy wéetale Yàlla, bu ko wéetalee ba pare naka lay jaamoo Yàlla, ci biir jaamu gi Yàlla lim ko ci digal ak lam ko ci tere, mooy fata, mooy ahkaam yi. Ginnaaw ak it xam naka lay mën a jihaatee ci alalam ak ci bakkanam ak sàmm ak dëddu àddina. Kon boobu benn xam-xam rek la woon, loolu lañu tudde woon al fiqh fi diin. Alxuraan naan falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi diin. Bu ko defee ne jamono yooyu nag, koo xamante ni dafa farlu woon ci xam tawxiid, gëstu tamit atte yi Yàlla yi ni mu digle ci ni ñu ko war a jaamu ak lim ci tere, di dëddu àddina ak di sàmm ak di ko rafetal, loolu ku meloon noonu rek la ñu tuddee al afqah fi diin. Ku ci gënoon farlu rek la ñu tuddee al afqah fi diin. Ginnaaw bi nag bi lislaam tas gënee tasaaroo, gën a yaatu, futuxaat yi bëri, ñu ubbi dëkk yu bëree bëree bëri, yàqu-yàqu yi tàmbalee dugg, saxaaba yi tamit daal di tàqale ko, ñenn ñi daal di gàddaay, ñi dem fii, ñi dem fii. Ku ne xam ne mu nit ñi li leen intéressé mooy ku ne domaine bi la intéressé tamit day wuute, seen muyul yi day wuute. Ñenn ñi li leen yitteeloon mooy fexe bay gëstu ci ahkaam yi, alfatawa fil ahkaam, fiq ci misaal, nga xam ne Yàlla lan la digle ci julli ak ci woor, lan la ci tere, di ci sonn ci àtte yi, di ko documenté. Ñooñu ñu tuddee leen al fuqaha, ñooñu fa fiq ñu tuddee leen al fuqaha. Ñenn ñi nga xamante ni nag dañuy gëstu ci wàllu xadis di ko topp ba mu egg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban moo ci wér, ban moo ci néew doole, ban lañ ci yokk ak ban lañ ci yokkul, ñooñu ñu tuddee leen al muhaddisun. Ñi nga xamante ni nag dañoo beru woon nag daal di wéet di contrôler seeni xol ak seeni xel ak seeni bakkan ba du jàng jëm ci bànneex, nga xam ne seen lépp nañ ko jox seen borom, dëddu àddina, di gëstu ci aaya ak xadis yi nga xamante ne moom mooy soññee ca loolu, ñu beru, ñooñu ñu tuddee al mutasawifoon. Kon foofu la cosaan loolu, saxaaba yi ñooñu ci lañ nekkoon, kon foofu la yëf yi jóge. Waaye nag tasawuf ci boppam, baat bi fan lañ ko ishtiqaaq, fan lañ ko jëlee, loolu tamit ñu bëri daf leen jaaxal. Ibnu Xaldun moom muarrix, moom dafa gis ne tasawuf fi ci suuf la jóge ba leen ci arab, ndax nit mutasawwifoon yi dañ daan sol leen ngir dëdd guñ dëddu àddina ak ngir bëgg toroxlu, moo taxoon. Kon nag baat boobu moo tax ñu ne as suuf yi nee na foofu la jóge. Am na ñeneen ñu wax leneen ci loolu sax, ci la Ahmad Zarruq di wax naan nee na lu mat junniy wax am na ci baatu tasawuf fan la jóge. Waaye daal nee na gis na ne moom koo xamante ni da ngaa dëggal jëm ci sa borom ak di ko sellal, di ko rafetal, nee na kooku daal nee na moo ci gën a yey. Loo tax benn borom xam nee na taxaalafa naasu fi suufi waxtalafu jahlan fa dannuhu mushtaqan min as-suufi, waaye nag walastu amnaxu hada al ismi gayru fatan saafa fa suufi xata sumiya suufi. Nee na wax yu bëri dafa am ci tasawuf, nit ñi naan fan la jóge, ñenn ñi daal di jàpp ne ci suuf lañ ko jóge. Waaye nag mu daal di wax li Zarruq wax rek, ne li Ibnu Xaldun wax rek, li Zarruq wax rek daal ne nit koo xamante ne dafay góorgóorlu di sellal, Ci diggam ak borom ñu tuddee ko loolu daal, nee na moo ci gën a yee. Al-Xushayri nag moom nee na dafa gis ne tasawuf daal baat bi nee na xamul fan la jógee daal. Naka noonu tamit Suyuti loolu la wax, nee na tasawuf baat bi amul fu mu jógee. Nga xam ne kon liñ naan diggante alaaqa bayna daal wal madlul alaaqa ixtibaatiya la rek, relation bi am ci diggante baat bi ak liñ koy liñ ci li muy tekki amul benn relation bu dëgër. Kon wax nañ la fan la tasawuf jóge, taarixam wax nañ fan la jóge, wax nañ tamit baat bi étymologie bi fan lan la. Léegi nag ñu wax nag al ahdaafam, objectif am, tasawuf lan moo ko tax a jóg. Tasawuf li ko tax a jóg moom mooy fexe bay contrôler bakkanu nit ki ak xolam, di ko xool ba xam mi ngi ci li ko Yàlla digal ak li mu ko teree, wala mi ngi jëm ci bànneex. Kon mu tasawuf loolu tax day fexe bay contrôler nit ki xolam ak bakkanam, daal di jël tamit fexe ba orienté nit yittey doomu aadama bi yëpp, jaam bi yëpp orienté ko jëmale ko ci boroomam. Nga xam ne kon nit ñi duñ ko yitteel, li ñuy wax ak seeni jëf du ko yitteel, waaye moom daal ngërëmul Yàlla rek moom moo ko yitteel ak ngir muccal boppam, fegal boppam sawara. Te loolu mooy dëppoog li Alxuraan di wax na aleykum anfusakum laa yadurukum man dalla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na min xusni, bokk na ci rafetu nit diineem mooy lépp loo xamante ne concerné wu ko rek, lépp loo xam yitteelu ko rek mu bañ caa nekk. Kon tasawuf li ko tax a jóg moom mooy fexe ba contrôler jaam bi bakkanam ak xolam, def yéen yitteem yëpp mu nekk yitte, mu nekk ngërëmal suñu boroomam ak sax ngërëmal Yàlla. Nga xam ne kon mutasawif bi kii dund tasawuf moom day nekk koo xamante ne day nekk ku takkook laab, fonk parfum ak di toroxlu ngir boroomam, fexe tamit rafetal ay jikkoom, am yërmande ci nit ñi, tabe nit ñëpp mu leen xool bëtu yërmande. Ci loolu kon dañ naan bu fekkee mën nañu wax ne daan ne bu fekkee fiq li ko tax a jóg mooy fexe ba yëkkati drapeau l'islam, yëkkati sorol ba ñëpp respecté loi yi. Tasawuf moom li ko tax a jóg moom mooy fexe ba nit ki contrôler xolam, wan ginnaaw àddina, daal di jublu boroomam, def yitteem yëpp muy sàkk ngërëmal boroomam ak di xaar yërmandeem, di ko yaakaar. Bu ko defee dugg ci Alxuraan naan wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasibu. Di farlu nag ci faratee suñu borom yi, ndigal yi ak tere yi, di góorgóorlu ci nawaafil yi. Ci loolu nag ci la ñuy dem ba yegg ci dugg ci xadiisul qudsi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, suñu borom di wax naan laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil xataa uhibbu fa idaa ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basaruhu alladi yabsuru bi. Jaam bi du dañ di farlu ci ndigal yi li ma ko digal ci lu baax mooy farata yi, bu paree daal di ci teg nawaafil yi, di ci góorgóorlu ba dem ba jege ma, ba man ak moom li may dégg lay dégg, li may gis lay gis. Kon loolu mooy tasawuf, foofu la jóg cosaanoo. Li ko tax a jóg tey mooy defar nit ki, fexe ba diggante nit ki jaam bi am relation ak borom, relation bu personnel. Kon loolu moom moo ko tax a jóg. Loolu nag ci la saxaaba yi nekkoon ak taabiin yi ak taabiu taabiin yi, ci lañ nekkoon. Nit ñi daan ko dund ba keroog ñu dem ba yegg ci Junayd. Bi ñu ñëwee ba yegg ci Junayd nag, ñoom biñ ko daan dund, saxaaba yi ak taabiin yi, ñoom wutaluñ ko woon méthode, wutaluñ ko woon tamit ay termes, wutaluñ ko woon ay concept. Waaye nag Junayd bi ñu ñëwee ba ci moom nag, moom ñoom nag ñoo ko formalisé, wutal ko, def ko lu mel ne genre école. Bu ko defee nag ci loolu ci lañ daal koy wutal ay wérd, nit ñi tamit di dajaloo ci diggante relation nag, diggante ak cheikh wal murid daal di am, diggante sëriñ ak taalibe daa di am. Waaye nag li taxoon a jóg tamit sëriñ ak taalibe jamono yooyu mooy li ko tax a jóg mooy fexe ba sëriñ bi fi mu jaar ci expérience ci diggam borom, ci mukaabada ak mujaahada, di nag not bakkanam, di jaamu Yàlla, di def ay tudd Yàlla am bu keroog mu jege bakkanam. Expérience boobu mu am ak xam-xam boobu mu am lay ci lay yar taalibe bi, di ko transmettre ci moom, tàggat ko, jaarale ko ci moom foofu mu jaarale ba keroog muy egg ci borom. Kon loolu moom moo ko tax a jóg. Jamono yooyu nag ci la sëriñ yu bari daal di feeñ ba ci cinquième siècle ak sixième siècle bi. Abdou Khadir Jeylaan daal di feeñ ak Rifaa'i, Abu Hasan Achadali ak ku ñu naan Abu Madiana. Ci 12e siècle nag ci la Ahmad Tijani daal di, Cheikh Ahmad Tidiane daal di ñëw. Kon loolu ci la ñuy tënk ci gàttal lan mooy tasawuf, cosaanam ci diine, ak it lu jiitu ñu koy formaliser, di ko wutal ko ay termes, wutal ko tamit méthode, ak ginnaaw bi nga wutalee méthode. Xam naa loolu duñ ci yaatal loolu ndax téere yu bari wax nañ ci. Loolu nag bu jàllee nag léegi ci la ñuy wax nag Sëñ Tuubaa nan la gisee woon tasawuf. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu dafa gis ne tasawuf dëgg dëgg tasawuf nee na moom mooy ihsaan, ndax nga xam ne dafa gis ne tasawuf kon xaaj la boo xamante ni benn la ci xaaji diine yi. Ndax bu fekkee tawxiid Dafa ñëw pour womat nit ki di ko yóbbu ci imaan, ibaadaat yi di womat nit ñi di ko yóbbu ci lislaam. Tasawuf tamit nee na day womat nit ñi di ko yóbbu ci ihsaan. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa tarixa bi daf ko sos ci ñett, mooy imaan ak islaam ak ihsaan. Nga xam ne kon dafa gis ne tasawuf moom mooy dëgg-dëgg ihsaan. Ihsaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril doon jàngal Jibril, daane ko an ta'budallaha ka'annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ngay jaamu Yàlla di ko sellal ba mel ne boo jàkkaarloo noonu sa borom ni nga koy sellalee nga di ko sellal. Kon tasawuf dafa gis ne sëñ bi moom dafa gis ne moom mooy ihsaan, te ihsaan xaaj la, ñett la ci, mooy ñetteelu xaaju diine bi. Am na feneen foo xam ne sëñ bi ci masaalik dafay xamle lan mooy, kan mooy suufi, kan mooy nit kuy dund tasawuf mooy kan. Daan ne wal xaasilu suufi aalimun amal bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Nee na daal tasawuf ci gàttal, wala suufi bi kuy dund tasawuf ci gàttal, mooy boroom xam-xam bi nga xamante ni xam na tawxiid ba tawxiidam wér, mu góorgóorlu ba farlu ba xam sharia ba sharia am wér, mu fexe nag bay rafetal sharia boog ak tawxiid ba, mooy islaam ja ak ihsaan ja, islaam ja ak imaan ja, mu koy rafetal di ko sellal dëgg-dëgg sellal. Nee na te du jeng jëm ci bànneexam, du jeng jëm ci bakkanam. Nee na kooku mooy tasawuf, mooy ki nga xam ne am na xam-xam tawxiid ak sharia di rafetal jëfe ga. Nee na kooku nee na moom mooy suufi. Nga xam ne kon nee na wala yemil te du jeng jëm ci bànneexam, du jeng jëm ci àddina, waaye nag day dëdd, day jublu boroomam rek. Bu ko defee nag bu jubloo boroomam, nee na ci la dem ba xolam di sell, du am yenn taq-taq, du am yenn lënt-lënt. Bu ko defee bu xol ba sellee nag, suñu borom daal di cee mën a def ak leer, mën a def ak leer. Nee na bu ko defee mumtali al qulub min al anwaari, bu ko defee nag bu ca leer mën a nekkee rek, munqati'an li rabbihi min al bashar. Bu ko defee nag suñu borom rek moom moo ko, moom lay dëgmal, moom rek moom moo ko yitteel. Bu ko suñu borom yitteelee nag, nga xam ne wan na lépp ginnaaw, kon loolu nee na musawiyan dinaar aynal bi. Bu ko defee nag dërëm ak wurus lay yemale, gileem ak sëfam lay yemale, da ko mën a jël di ko joxe ngir Yàlla, ndax alal du ko yitteel. Nga xam ne kon léegi jublu gu mu jublu borom mooy tax àddina du ko yitteel, alal du ko yitteel. Waaye nag day yemale tamit nit ñëpp comme suuf ni mu yemalee ñëpp rek, nga xamante ni ku baax ko moom ñëpp nangu na laa yenu. Naka noonu tamit moom noonu lay mel, nga xam ne ku ñëw day mën a jogg ci kawam, ku baax ak ku bon. Ndax tasawuf moom day nit ñi daf leen mu tasawuf bi wala tasawuf ci boppam day gis nit ñi ni ay xaaj la, ñaari xaaj lañ. Am na albir, am na al aasi. Ki nga xamante ni moom mooy nekk ci lu baax di góorgóorlu ci li koy boromam digal, kooku day gis ne kooku dafa nekk ci la ko war. Bu ko defee bu ko da ko cee encouragé, ñaanal ko Yàlla mu taxal ko ca. Ki nga xamante ni nag moom dafa nekk ceeb safaan, day gis ne xëy na ak càgganteem la ak ñàkk xam la, waaye tamit dana ci xool tamit, dana ko xool aynul xaqiiq, mooy dana xam ne lii am na coobare suñu borom mi ngi ci, ndax xul kullu min indillah. Bu ko defee nag ginnaaw coobare suñu borom am na ci, te kii lu métti métti mbindeefu suñu borom la, suñu borom daf ko bëgg, fonk ko, teral ko, moo tax mu tànn ko, ndax wala xad karamnaa bani aadama. Bu ko defee nag kooku, bu ko defee moo tax da koy wormaal, ma jox ko cër, daal di ko xoolee comme doomu aadama. Am na feneen foo xam nag sëñ bi dafay gën a yaatal, gën a détaillé définition bi mu jox tasawuf, daal di koy wutal nag ay cosaan wala mu wutal ko ay ponk, daal ne fa tasawufu usulun tu'rafu tisaatu ashyaa la daa man yu'add. Te nee na mooy juróom-ñeenti ponk yooyu la am wala juróom-ñeenti cosaan yooyu la am, mooy talaazum, mooy taqu alquran ak sunna. Te loolu moom mooy iman ak islam ak ihsaan. Lépp loo xam ne alquran daf ko digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko leeral, di ko jotali nit ñi, nga farlu ci, góorgóorlu ci. Bu ko defee nag bañ cee yokk, bañ cee wàññi, mooy lan? Bañ a topp tarkul ahwa, mooy bañ a topp sa bànneex, bañ a topp tamit biddaa. Waaye nag am na beneen bu mu ci dolli, mooy tabjilu shuyuux alxusha, kilifa yi nga xamante ne dañoo góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi ak mooy tënku ci alxuraan ak sunna ba ragal Yàlla, nga warmaal leen, fonk leen ngir Yàlla, ngir fonk gi ñu fonk seen borom ak warmaal goo warmaal Yàlla moo tax nga fonk leen. Beneen bi moom mooy ru'yatu a'daarin li kulli xalq, képp koo xamante ne nag mbindeef la rek nga dogal ko ngànt, di ko xool bëtub yërmaande boobu ñu waxoon, di ko toléré, di xam ne di ko lépp nga di ko delluwaat ci sa borom. Beneen bi tamit moom mooy idaamatul wérdi. Kon Sëñ Tuubaa dafa gis ne wérdi ci tasawuf la bokk. Kon nag li nag ñu ngi ci jaare waale di ci soññaale mbooleem mbokki taalibe yi, képp ku ci mën a farlu ci wérdu maxuus bi nga gën koo jël, te xam ne bokk na ci sarti tasawuf. Te ndax sëñ dafa gis ne képp kuy dund tasawuf rek war ngay jong wér. Te am na benn borom xam-xam Mauritanie boo xam nee na sëñ bi dañu ko daan digal, daal leen wax ni ngeen ko jàpp bu dëgër, ndax wérd la boo xamante ne boo ko jëlee doy na sëkk wérdu waneen wérd, te waneen wérdu woo mën a am te jëloo ko rek da nga xam ne am na lu la manqué.
Waaye nag lépp nag na nekk loo xamante ne nee na idaamatul wird li wajhil xalq, nga def ko ngir sàkk ngërëmal Yàlla. Bañ nag nee na di wut ay taawil ak ay ruxas, bëgg lu yomb ak yooyu. Kon sëñ bi noonu la jàppe woon tasawuf, noonu la ko gisee woon, sart yooyu tamit la ci joxe. Léeg-léegi nag daana référé wu ci yeneen borom xam-xam comme Imam al Ghazali ci gis-gisam ci tasawuf, ak Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane, xutba yooyu yëpp. Xëy na dañ ci indi rek ci fi sëñ bi waxee gisinoo Ghazali ci tasawuf. Moo tax mu ne ama tasawuf fa fardu ayni la dal Ghazali bi xayri mayni. Nee na tasawuf, Ghazali moom dafa gis ne tasawuf fardu ayni la, nga xam ne jullit ñëpp rek dañ cee war a tënku, dañ ko war a dund. Mu wutal ko nag ay ponk. Ghazali dafa gis ne tasawuf dafa am ay ponk. Bu ci njëkk moom mooy sumt, mooy noppi. Kon wax ju bari àndut ak tasawuf, waaye nag noppit xëy na bu ñu ko waxee wax ju bari, liñ wax liñ ciy bañ mooy wax joo xam ne amul njëriñ. Waaye amaa bu fekkee wax ju am njëriñ la, kon loolu tax tasawuf du ko war a bañ. Waaye li ñuy bañ mooy dajaloo di wax wala di jëw wala lu wax loo xamante ni moom amul njëriñ. Ndax Sëñ Tuubaa dafa daan wax naan làmmiñ ñeent moo tax suñ borom daal di koy sàkk, muy jàng Alxuraan ak tudd Yàlla, digle lu baax ak tere lu bon. Ne làmmiñ moom loolu tax Yàlla def mooy moo tax kon nopp bi ñu ko waxee dañ ciy génne yu am njëriñ yi ak yi nga xamante ne day delluwaat ci sàkk ngërëmal suñu borom. Kon tasawuf Xasaal dafa ne noppi ak xiif, xiif dafa bokk ci condition, dafa bokk ci sart wala ci ponk tasawuf daf ci bokk. Waaye nag xiif bi ñu ko waxee, ndax xiif dañoo gis ne nit ki bu xiifee, nit ki da koy gis rek, da koy gis rek ci koor, mooy xolam day tooy, xolam tamit day am riqa, te tamit cër yi tamit dana sawar ba mën a jaamu Yàlla. Waaye nag waxuñ na xiif goo xamante ni day jur lor wala day jural nit ki tamit tawat. Lislaam dafa ñëw ngir jëriñ nit ñi, waaye ñëwul ngir lor leen. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ak it nag moytu bidaa. Kon tasawuf, comme ni ko sëñ bi waxee woon rek, moom mooy tënk ci Alxuraan ak sunna, bàyyi bànneex ak ay bidaa. Kon Ghazali tamit noonu la andiwaat foofu, mooy bàyyi bidaa ak nag dëkkee tuub. Waaye nag tuub buñ ko waxee dafa am ñu bari dañ ciy jum. Buñ ne tuub rek dañuy jàpp ne da nga naan tooba mooy istighfar, mooy nga ne astaghfirullah. Astaghfirullah mooy nga sàkk ak njéggal. Tuub nag dafa am ay sart, comme ni ko imaam Ibnu Ashir waxee, mooy nga rëccu bàkkaar bi nga daan def. Bu fekkee jamono yi nga koy def, jamono bu fekkoon yaa ngi koy def ci saasa nga buddiku ci bàkkaar, mooy tàggoog moom. Bu fekkoon da nga yoroon butéelu sàngara di naan wala nga yor cigarette, ba pare nga dogg ci tuub, nga daal di koy sànni, tàggoog moom, ba pare nag fas yéene dootoo ko defati ci li ci kanam. Kon tasawuf dafa bokk ci ay sartam mooy saxee tuub, comme ni ko Imaam Ghazali gisee, ak di fokk guddi. Di fokk mooy bañ a di veiller, bañ a nelaw ba bët set, comme ni ko sëñ Bay Jaxate waxee, ndax loolu du may ak set. Kon képp koo xam da ngay gis mu tëdd ci lal bi di xaar nelaw ba fajar jot muy nelaw, ba pare di woote ne tasawuf la, kon kooku moom wut naag li Ghazali wax, wut naa gis-gis Sëñ Tuubaa. Bu mu ci teg nag nee na moom mooy beru. Kon bokk na ci ponki tasawuf ci gis-gis Imaam Ghazali mooy beru. Waaye beru nag jar naa leeral, mooy beru bu fekkee gis nga ne boo jaxasoo ak nit ñi dana tax dala dox sa diggante ak sa borom, dana tax doo mën a jaamu Yàlla comme ni mu la waree. Kon kooku beru moom moo gën ci moom, ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran la Alxuraan wax, alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla. Waaye bu fekkee nit gis na ne mën naa jaxasoo ak nit ñi, te bu jaxasoo ak ñoom da leen jëriñ, te yent bi moo ne ki gën ci yéen mooy ki gën a jëriñ njabootu suñu borom, mooy ki gën a jëriñ jaamu Yàlla yi. Nga jaxasoo ak ñoom mën leen a jëriñ ba noppi du tee li la war sa diggante ak sa borom nga def ko. Kon kooku yaakaar naa jaxasoo ak nit ñi jëriñ leen pare di jaamu Yàlla moom moo gën ci moom muy beru. Ndax kon bu beroo day mel ne njëriñam dafa limité wu, dafa tënku te dafa gàtt. Te yaakaar naa ku nekk li nga bëggal sa borom war nga ko mën a bëggal nit ñi, ndax laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Bu mu ci mujj nag moom al istiqaama. Kon Ghazali noonu, Sëñ Tuubaa noonu la gisee woon tasawuf, Ghazali tamit noonu la ko gisee woon. Waaye nag gis-gis tasawuf boobu nag lan la jural Sénégal ak lan la jural lislaam ci jamono ji ñu toll? Ku ne xamante ne comme ni nga ko waxee woon, nee na Sénégal bi fi lislaam di dugg dafay tasawuf ci la jaaroon. Waaye nag lu jiitu colonisateurs yi di ñëw, tubaab yi lu jiitu ñu ñëw, da ñaari pouvoir ñoo fi amoon, pouvoir nit diine yi ak ceddo yi. Nit diine yi ñoom dañ ñaan, ñoo jamono jooju dañ ñaan fexe bay forcer nit ñi ci lislaam, di leen nañ tuub wala ñu xeex ak ñoom, di leen forcer nit ñi ci lislaam. Ceddo yi nag ñoom li leen taxoon a jóg mooy fexe rek ba coloniser nit ñi, di jël seen alal, noot leen ngir mën a dund seen bànneex ak seen dund, mën a dund seen ceddo. Ginnaaw na ñaari pouvoir yooyu moo amoon te bokku ñoon leen tax a jóg, kon problème faaw mu am, mooy Nit diine yi dañ daan jéem a fexe bay dox diggante nit ñi ak ceddo yi, di leen protéger. Nga xam daal nit ñi daal bu ñu jaaxle waan rek ci nit diine yi lañ daan dem. Bu ko defee nag, ginnaaw nag nit ñi ñoom ñoo doon protéger nit diine yi, kon daawuñu arranger ceddo yi, ndax kon dañuy yàq seen business. Moo tax nag daanañ dugg ci ay xeex, ceddo yi ak nit diine yi dañ daan xeex, di def ay problème, di ay conflits yu bari dana am seen diggante. Bu ko defee nag ci loolu nag daanañ ci léeg-léeg ceddo yi gañe, léeg-léeg nit diine yi gañe. Rey nañ ci ceddo yu bëri bëri, rey nañ ci tamit kilifa diine yu bëri bëri bëri. Ci jamono jii nag, contexte historique bi ci la Sëñ Tuubaa daal di feeñ. Waaye nag bi sëñ bi feeñee nag, nit ñi nag dañoo jàpp ne nag dañoo ñëw ci moom nag daal di ñëw bëgg a làqu ci ginnaawam ngir mu ne daal moom ñi fi nekkoon ñëpp di xeexal lislaam, nit ñi tubaab bi lislaam, ceddo yi rey nañ leen, ñii faatu nañ, amuñ ci ndam, te tubaab yi ñu ngi fi taxaw bëgg a xeex lislaam. Problème am na léegi, Sëñ Tuubaa rek lañ jàpp ne moom moo ci mën a génne nit ñi. Ñi ñëw nag léegi bëgg a armé wu nekk ci ginnaawam pour mu dal ci kaw tubaab yi. Bi loolu amee nag, sëñ bi daal di ñu ne ko daal dañu bëgg daal nga xeex ak tubaab yi, jàkkaarloo ñoom. Mu ne mu daal di taxaw comme ni ko Omar Ba di nettalee ci téere bi, daal di ne leen léegi ana Maba Jaxu, ana Ahmadou Seexu, ana Lat Joor, wax tudd ñu kilifa yu diine yu bëree bëri ak ceddo yu bëree bëri ñoo xamante ne dañ daan ñëw di jël gànnaay. Daal leen wax ñoom ñëpp gis ngeen ne lañ bëggoon sottiwul. Daal ne nag moom léegi moom dafa am beneen méthode bu mu jël, mooy dafa bëgg a yeesal diine ji lislaam, waaye nag bilaa aydan aw alami, du xeex ak kenn, du noonu kenn, du fitnaal kenn. Li mu jël moom mooy nasiha, day laabire. Sëñ bi nag li tax mu tànnoon laabire mooy dafa tenir en compte réalité socio-culturelle yi, ndax ku ne xam na ne Sénégal jamono jooja amoon na ay jullit, amoon na fi, amoon na ñoo xamante ni dañ daan jaamu xërëm, amoon na ñoo xamante ni gëmuñ dara. Waaw, kon nag moom bu ñëwoon nag bëgg leen a forcer l'islam, ne dañuy forcer, daal leen di forcer l'islam, ne dañuy dugg ci l'islam wala mu rey leen. Gis na tubaab yi tamit boobu amoon nañ doole, ngànnaay yu bëree bëri, mu ñëw kon bëgg a xeex ak ñoom, gis na ne moom kon njariñ li du yaatu lool. Waaye nag fexe ba laabire nit ñi, def ci ñoom lislaam, jàngal leen alxuraan, jàngal leen sunna, def ci ñoom ay principe l'islam bañ ba nekk loo xamante ne day sax ci ñoom, dëkk ci ñoom, ba fu ñu mën a dem it kenn du nit mën naa leen not physiquement, waaye seen xel moom kenn du ko not, Yàlla rek moo ciy fees. Gis na ne loolu moom moo ëppoon njëriñ. Kon def ko ci génération yi, ñooñu daal koy transmettre ci yeneen génération yi, gis na ne moo gën nga ñëw di dugg ci xeex boo xamante ni wóor na ne da nga ciy échec. Moo taxoon Sëñ Tuubaa daal tànn laabire, laabire an nasiha ak daawa bil hikma wal maw'izati hasana. Ci loolu sax ci la waxee nag daal ne summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kuffar, mooy fexe ba jullit boo xamante ne dafa nekkul ci yoon, wala gis nga ne yow ni nga gisee diin ak ni mu gisee bokkul, nga ñëw jëm ko convaincre, jëm ko laabire, won ko dëgg gi, gis na ne moom moo ëpp njëriñ nga ñëw di dem di jihaat ak yéefar yi. Daal ne ci loolu sax ci la wax ne daal ne falaa tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah, képp koo xamante ne gis ngeen muy wax laa ilaaha illallah rek bu leen ko noonoo. Waaye nag lii nag nekkul mafhum muxaalafa, sëñ bi jubluwut wax ne rek kon képp koo xam ne ab yéefar la rek da ngeen ko war a noonoo, déedéet. Waaw, li nga war a noonoo ci moom moom mooy kéefar ga ak kàccoor ga nekk ci moom nga war a bañ, waaye jëmm ja waroo koo bañ, ndax suñu borom moom moo ko bind te moo xam li tax mu bind ko. Ndax moo tax sëñ bi daa ne xubbi fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi. Moom ku muy bëgg ci Yàlla lay bëgg, ku muy bañ ci Yàlla lay bañ, waaye nag tekkul ne jëmm ja lay bañ, waaye jëf ja ak melokaan wu nekk ci moom lay bañ. Kon nag fii gis ngeen ne kon sëñ bi dafay woote ci tasaamux, tolérance, ndax alxuraan dafa moo ko njëkk a woote, ndax dafa ne laa ikraaha fi diin, Yàlla forcé wul kenn ci diine. Qad tabayyana rushdu minal ghayy, dëgg gi ak caaxaan yi wala dëgg gi ak mbew gi feeñ na. Ginnaaw feeñ na nag léegi da Yàlla jox na la xel, danaan la faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, moom bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi, waaye nag loo ci def rek na nga assumer ses responsabilités. Ndax alxuraan dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ne ko fa dakkir innama anta mudakkir, yow li la lii sa rôle mooy ak li la sant mooy nga fàttali rek, waaye nag lasta alayhim bi musaytir. Te am na ci loo xam suñu borom moom la neex, mooy wala moo tax mu ne walaw shaa rabbuka la aamana man fil ardi kulluhum jamii'an. Te dañ naan bu fekkee Yàlla daf la defal tawféex ak ci yërmandeem da laa wan dëgg gi ba ngay gis, keneen ki wanu ko dëgg nga xam ne gumba la, moom xamul. Yow ginnaaw Yàlla daa defal tawféex ba nga am yërmande, kon nag yow it waroo ñëw di forcer kële ki nga xamante ne moom amul tawféex wala gisut. Ndax alxuraan dafa ne araaytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa aataani rahmatan min indi fa amiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha kaarihun. Bu fekkee man Yàlla damaa dimbali defal ma tawféex ba may gis, yéen nag ngeen gumba gisu leen, ndax damaa war a ñëw rek daal leen indi ci sama standard, daal leen forcer ne leen da ngeen di gis force, te man li ma am ak li ma xam bay gis yéen gisu leen ko. Loolu problème day am.
Moo tax Seydina Ali, bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee Xaybar, Seydina Ali daf ko laaj Yonent bi ne ko: ndax bu ma demee damay xeex ak ñoom, forcer leen ci diine, bañ gëm liñ gëm, di gisee ni ñuy gisee, di dund li ñuy dund? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: la la la, ne ko: unfud ala rislika hatta tanzila bi saaxati, ne ko da ngay def ndànk, boo demee nga wàcc, boo wàccee nga woo leen ci lislaam, daal leen di wax li Yàlla wax, jàng leen tawxiid, jàng leen lislaam. Bu fekkee loolu Yàlla defal na la ci tawfeex, kenn rek bu ci gindikoo moo gën àddina ak la ci biir. Bu fekkee nag jaar xool nga yoon yépp, amoo solution, te li nga bëgg deful benn effet, mooy taxul nga mën a changer ñoom li ñu gëm, te benn solution rek moom mooy am, mooy xeex. Kon nag nga soog a dugg ak ñoom ci xeex. Ci loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa dafa jiital jihaatu silmi ci fi violence, mooy dafa gis ne li priorité mooy fexe ba laabiru nit ñi, waar leen. Ki gëm nga bu fekkee dafa ni mu gisee bokkut ak dëgg, nga teg ko ci yoon. Ki gëmul tamit nga soññ ko, wan ko, defar sa comportement, soññ ko ba mu gëm. Gis na ne loolu moo gën a nekk farata. Ci loolu sax ci la Cheikh Mouhamadou Bachir di nettali ci Minanul Baaxil Qadim, daan ne Lat Joor bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, ndax Lat Joor dafa tubaab bi dañ oon itam dañ ko war, daal dem ànd ak Sàmba Lawbe. Biñ ko waree, ñenn ñi daal di ànd ak tubaab yi, mu jaaxle lool. Te jamono jooju wóoluwul kenn ku fi nekkoon ci kilifa diine, wóoluwul ci kenn. Mu daal di ñëw ci Sëñ Tuubaa daal la gis ne moom mooy nekk koo xamante ni moom bu demee li mu koy wax lépp ngir Yàlla rek mooy tax, te sincérité daal dana ko fekk ci moom. Waaye keneen ku mu gis rek, ku mu xalaat rek, nee na daal gis na ne boo demee li nga koy wax ay calcul politique di ci dugg wala ay arrière pensée daf ci am. Moo tax mu daal dem Sëñ Tuubaa. Bu ñu demee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dane ko bokk na ci ñàkk xam àddina ak ndof mooy nga dugg ci guerre boo xamante ne wóor na la dañ la ciy gañe. Lat Joor moom li mu bëggoon mooy dafa bëggoon xeex ak tubaab bi ba fu mu yem, fu dooleem yem rek mu yem fa, wala mu dem beneen dëkk wuti fa doole, bu ñëw daal di leen attaqué. Sëñ Tuubaa ne ko léegi da ngay ànd ak, da ngay bàyyi armée bi nga àndal, ñi nga jàppee nga libéré leen, boo ko bàyyee dinaa la defal loo xamante ni moo gën ci yow ak nguur. Loolu tamit même xalaat bi tamit la joxoon Alburi Njaay, waaye ñoom ñu topp seen ak ceddo. Nga xam ne kon sëñ bi moom, comme ni ñu ko waxee rek, moom sëñ bi dàqul jihaad, ndax al jihaad maadin ilaa yawmil qiyaama. Jihaad dafa day continuer ba ci yawmal qiyaama, te ci lislaam la bokk, ndax lislaam mu yent xam na jihaad, Yàlla moom moo ko digle. Kon Sëñ Tuubaa dàqul jihaad, waaye dafa gis ne am na beneen méthode jihaad bu gën a mag boo xamante ne moo ëpp influence. Moo tax dafa wax ne sax jihaatukum li wajhikal karim bi qalami yaa mu'tiya takrimi. Bi mu jihaad ak noonu dafa jihaad ci xam-xam, ci mbindam. Te ko ne xam loolu ci wàllu saa si leer na, mooy ci di jàngale alxuraan, di ko jàngal nit ñi, di ci yar taalibe yi, di jëf ci ñoom lislaam bañ judd ci ba yar leen ci, bañ mu nekk loo xam lu dëgër la ci ñoom. Boobu mooy sa saahir si. Waaye tamit ci baatin bi tamit ku ne xam na ne am na xasida yoo xamante ni sëñ bu ko daan taarif, mbugal la daan doon ci tubaab bi, lor la daan doon ci ñoom, day metti ci ñoom. Léeg-léeg sax am na yoo xam ne danaan bu ko eggalee sax, bu ko eggalee tubaab yëpp dañuy alko. Moo tax sëñ bi nag mu ne moo tax moom dana jihaad waaye ci xam-xam. Muy lim nag ay ngànnaay yi mu doon xeexee, daan ne nee na kënu yi muy dàqee tubaab yi ak noon yi moom mooy, nee na moom mooy alxuraan, mooy jàng alxuraan, di ko jëfe, di ko def ci nit ñi ba mu dugg ci ñoom, bu ko defee ba mu dugg ci ñoom ba tax kenn du leen mën a not ku dul Yàlla, ba ñu am tawxiid. Nee na bu dee xeej yi muy dàqee noonu yi tamit moom mooy al ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fal ahadis allati waradat anil maahi. Fiq tamit moom mooy, nee na mooy fett yi mu leen di sànni, fiq di ko jëfe, di ko def ci nit ñi, ba am ba doo nangu benn loi bu dul loi islamique. Nee na moom loolu la doon xeex ak ñoom. Waaye nag ginnaaw xeex nag mënta ñàkk, nee na ay renseignements généraux mënul ñàkk ci xeex. Képp ku xeex ak sam noonu da ngay dem xool yan ngànnaay la ak yan jumtukaay. Nee na moom boo ñëwee moom li ngay fekk ci moom mooy tasawuf. Li ngay fekk ci moom tasawuf mooy da ngay gis moom li ko yitteel moom mooy Yàlla moo ko yitteel, ku wan ginnaaw àddina la, ku sellal xolam la, ku yéene ñëpp jàmm la, te tamit li muy feeñal ci biir moo nekk ci biti. Moo tax mu ne in kaana lil a'daa'i aslihatun biha xiifu fa aslihati. Noonu yi muy xeexal nag bu fekkee ñoom dañoo am ngànnaay, moom lii moom mooy ngànnaayam, mooy day jihaat ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Kon waxtaan nañ lan mooy tasawuf, fan la tasawuf jaar, Sëñ Tuubaa nan la gisee woon tasawuf, tasawuf bi mu gis nag naka la formé pensée am, xalaatam, xalaatinam ak philosophie bi mu amoon ci diine, lan la ko jural, te moom moo ko jural jàmm, moo ko jural tolérance. Loolu nag ku ne xam na ne tasawuf boobu dafa jaxasoo ak sénégalais seen identité culturelle ak seen i gëm-gëm, ba tax ñu am tolérance bi ñu am, Nga gis Sénégal mu nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu complexe la, yu ne am na fi. Nga gis dëkk boo xam ne ñu bokk benn tariixa dañuy dëkk, ñu wuuteeg tariixa dañuy dëkk, famille boo xamante ne ay jullit da ci am, ay yéefar am ci, ñëpp ñu mën a dund ci jàmm. Loolu li ko def mooy tasawuf moo ko def ci ñoom. Sëñ Tuubaa tamit nag xeex boobu mu doon xeex ak méthode boobu mu tànnoon moo tax ba l'islam tasaaroo ci Sénégal, tasaaroo tamit ci àddina. Mu dem ba dëkk yoo xamante ni sax dañoo noonoo l'islam wala dañ ko ragal, nga xam dañoo l'islam dañ ko associé ak deret ak violence, waaye ñoom danañ mën a nangu gis-gis Sëñ Tuubaa ci l'islam ak ni mu interprété l'islam, di gëstu ci sëñ bi, mu leen di inspiré lu mat ay millions nit ci àddina. Kon loolu tasawuf moom moo ko jox. Ba tax na kon maa ngi gën a soññaat kilifa diine yi ak parents yi ak rawatina tamit état bi ñi nga xam ñoo ñuy gouverner, ñu gën a fonkaat njàngaleem tasawuf, gën a ko dëgëral, gën a ndax lim mën lim jural Sénégal tey ak lim jural l'islam d'une manière générale ci àddina bi yëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan wi am na solo lool. Defe naa lu baree bari leer na ci loo xam ne nit ñi yàkkamti woon nañ ko dégg, yàkkamti woon nañ itam mu leer seen bopp. Bokk na ci rek yi nga xam ne moo gën a fës ci waxtaan wi te muy lu am solo, mooy li mu wax ne tasawuf dafa yàgg Sénégal ba dafa mujj jaxasoog seen identité culturelle, mooy li ñuy tuddee al huwiyatu thaqafiya. Man li tax ñuy xàmmee sénégalais bi ak gambien bi ak malien bi, maanaam ci ay jëfinam ak waxinam ak jëflanteem ak ñeneen ñi. Nee na loolu tasawuf da ciy nekk maanaam xaaj bu ci am lu ci am solo ci liy formé loolu. Loolu itam di lu am solo, nga xam ne jàmm ji ñuy dund fii, donte nit ki yëg na ko wala yëgu ko, bàyyi na ko xel wala bàyyi ko xel, tasawuf liggéey na ci lu am solo. Wax nga itam facteurs yi tax ilmu tasawuf sosu, nga xam ne yàqu ginnaaw bi ñu demee ba jamono tàmbulee soppi ko, nit ñi tàmbali topp seen bakkan, bëgg àdduna gi tàmbali, ci la tasawuf judduwaat ci geneen anam gu bokkut ak googu. Waxtaan nga itam maanaam ci baat bi fi mu jugee, nga tudd ci Abdurahman Ibnu Khaldun, dégg nga, moom mi wax ne baat bi ci suuf la jógee leen, dégg nga, wax ci ñeneen, waaye li ci am solo mooy li ñu ci wax mooy nit ku sellal moom mooy ab sufiyanke. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy li wér. Ba tey waxtaan nga ci itam maanaam tasawuf lan mooy wazifam, maanaam fonction nag lan lay liggéey ci doomu aadama bi, muy wàllu bakkanam, sellal kook not ay cëram ci jaamu Yàlla. Loolu lu am solo la. Wax ngay tasawuf jamonoy saxaaba yi niñ ko doon dundee ba mu agsi ci imaamu Junayd, niñ ko jamonoy saxaaba yi amul woon mafhum buñ ko tegal muhaddad, dégg nga, wutaluñ ko woon ay tur, waaye ñu ngi ko doon dund. Bu ñu xoolee ñu ngi ko doon dund, waaye jamonoy Junayd radiyallahu anhu lañ ko tàmbalee wutal aw yoon, wutal ko méthode, wutal ko concept, kon ni mu amee nii. Wax nga itam lu am solo muy relation diggante sëriñ bi ak murid bi. Loolu ñu baree bari nañu waxtaan tasawuf, waaye liñ koy bàyyi noonu bari na lool, duñ ko jéem a leeral daanaka. Waaye lu am solo la. Bi ci gën a ëppati solo mooy sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ak tasawuf, kon ni nga ko leerale, wax ne moom da koo jàppee maanaam ruknul asaasi daal, da koo jàppe ci diine ji lu fondement, loo xam ne lu mënta ñàkk la. Kon ni nga xam ne iman mënta ñàkk, islam mënta ñàkk, ihsaan mënta ñàkk. Kon moom sëriñ bi ni mu koy leeral rek, jàpp ne l'islam bu doon nit, tawxiid mooy ruux gi, l'islam mooy yaram wi, tasawuf moom mooy yére yi muy sol. Loolu lu kon lu mënta ñàkk la. Waxaat nga itam lu amam solo mooy contexte bi nga xam ne ci la sëriñ bi dikk. Bi mu dikkee dafa laaj dëgg-dëgg maanaam li ñuy tuddee tasawuf kii nii la laajoon, ndax kon ni nga ko waxee, nga xam dafay fekk aristocrate yi, muy ceddo yi, fekk fii sulutaat istimaar yi, muy autorité coloniale bi, maanaam ñoom ñaar ñu nekk ci ay xeex yu métti yoo xam ne jamono boobu li mu laajoon rek mooy nit ko indi leneen, maanaam ko indi ñuy wax rupture. Maanaam moo tax ni nga ko waxee, sëriñ bi lu bari foofu la wuuteeg nit yi diine yu baree baree bari. Dañuy dikk rek xeex bañ doon xeex démb ñu indi ko tey, te duñ tenir compte maanaam contexte bi ñu nekk. Sëñ bi nag ku xam, ku bàyyi woon xel contexte yi muy dund la. Loolu it jàpp naa ne waxuma Sénégal, waaye Àddina bi ñu baree bari ci ñi tasaare diine war nañoo jot ci lii nii ba gën cee mën a jariñu. Kon daal sëriñ bi, sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wi. Jàpp naa ne mbokk yëpp bég nañ. Ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg say gëstu yu xam-xam yëpp yegg fa ci liggéey sëriñ bi, lépp àgg fa ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci aljuzu thani, ci deuxième partie bi ñu ngi leen ci jox dig daje. Ala boobu ñu ngi ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi te wér, di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp yàgg fi te wér. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.